May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Jërëjëfati. Kon ñu ngi dellu di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di amati mbégte nanu ko amee saa su ne. Ñaan boobee moom la ñu tàmbalee lii di suukaru koor, ni ngeen ko xamee saa su waxtu wi lay jotee, ndax ñaan boo xam ne la sénégalais yi sopp nañu ko lool, te ñaan goo xam ne la dañuy ñaan sunu borom lépp luñ ci ñaan sunu borom nangu ko. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñoo topp suba su ne à travers suukaru koor. Dellu di leen nuyu, di leen bégeeg, di leen ziar ak di amati mbégte noonu koo amee saa su ne. Boobook léegi xam ngeen démb oustaz Alioune Sall def na buzz ci émission bi. Keroog itam oustaz Taïb Socé naka noonu def na buzz ci émission bi. Loolu lépp di wane cofeel gi ngeen am ci ñun à travers ni ñu leen di gunge saa su ne. Te loolu itam cofeel boobee amuñu ci seen pay. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon tàmbaleeti suukaru koor tey la jeudi nag, mooy bu mujj bi ci semaine bi. Ma ànd ceeg équipe digitale ak équipe technique bi nga xam ne ñoo gunge saa su ne. Waane itam xam ngeen ne du ma ci wéet, puisque damay ànd ak seen soppe di Serigne Mbacké Sylla aka SMS. Kon SMS, bismillah, ziar.
Jërëjëf Sokola, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu.
Jërëjëf.
Di kontaan ci sa grand bu nice bi.
Jërëjëf.
Nga xam ne simis nga dóor ci biir. Mu naare ba pare rafet lool. Waaw, xam naa bu fi Maodo nekkoon danaan ma nag buñ la wonee dàll yi rek.
Top top. Mu joxe leneen, mu joxe beneen business.
Mu joxe leneen, mu joxe beneen kii.
Mais ñun xam nga ci patchwork la ñuy dox.
Pat
Patchwork, xam nga jaxase, mélangé, xam nga.
Loolu mooy pakk wóor ko.
Mooy patchwork, patchwork.
Boobu moom du ma ko gaaw a man moom. Pat wóor ko.
Patchwork.
Pat wóor ko ah. Boobu mooy panaché, waaw.
Maanaam mooy panaché, jaxase, mélangé.
Waaw. D'accord.
Neel panaché, jaxase, mélangé.
Panaché. Jaxase. Mélangé.
Panaché, jaxase, mélangé.
Panaché. Jaxase. Mélangé.
Très bien.
Mais damaa waroon def ni ngay def sa loxo yi normalement wala? Parce que nii panaché.
Non, coolul. Coolul.
Panaché.
Waaw.
Jaxase. Menacé. Mais menacé bi nii ngay def.
Waaw. Waaw.
Panaché.
Mbacké Sylla SMS sérieux quoi, mais amati mbégte bu baax a baax, rawatina bi ma defee blanc, nga def noir, te sa noir bi tàq na peeru tàq boo xam ne bii xam naa ñàkkul boo sumee bii nag mën nga koy jox nag Mbacké.
Jërëjëf Nicolas. Waaw, dafa loolu laa dégg. Mais Nicolas borom ah bon, àgg na foofu.
Bii rafet na de. Ah wuu.
Xaaral ma defar waat.
Macha allah, macha allah.
Mais man nag dëkk bi dañoo bàyyi apprécier ah.
Ah non, mais moi quand c'est beau, quand c'est beau, j'apprécie. Ah, gars yi kenn waxu la ne non, vraiment non, gars yi c'est pas sérieux.
Mais lu dara dara di ma catal noonu, di ma cof, di ma catal. Man pour man sax damaa tax soow dafa tuuru sama kaw. Di ma catal, di ma xeeb, di ma ignorer.
Te loolu xam nga, te loolu dafay am.
Dafay am.
Ah, da ngay sport fort.
Ah.
Ah, di am espoir ne boo rombee nit dana la kii.
Dëgg non.
Mais nga romb benn, ñaar, ñett, kiiwuñu la, da nga naan finalement man est-ce que amul lu ma takk?
Waaw. Su ma sañsee nii ba yëg ko, damay nuyoo su ma ñëw ci kër gi.
Waaw.
Damay wër ci bureau yi di nuyoo.
Waaw. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Gars yi na ngeen fanaane. Mais kenn du ma faale. Ma ne mais man ñii dañoo soxor wala man maa sañsewut? Fi mu ne kër gi nuyu naa ñëpp, mais kenn waxuma dara.
Waaw.
Ku ma nuyu nga ma oustaz ça va? Man xawma lu leen merloo nii.
Laata maa dikk ci une Sud Quotidien de ce jeudi 6 avril 2023, coow li justement jamono ji mooy la xew diggante Kayar ak def naa Mboro, jëm ci pêcheurs yi, nappkat yi, diggante fan yi yëpp ba ci démb tàng na lool, ba tey coow li jeexagul. Bëggoon naa nga dikk ci un peu laata ñoo ñëw ci Sud Quotidien bu tey.
Waaw.
Naka nga gisee coow loolu ak xeex bi na mu taree?
Dëgg la. Dëgg la, dafa mel ne diggante boobu moom wala boog wàllu coow lu jëm ci géej géej yooyu lu baree bari lu muy am la. Yu mel noonu itam moo feeñati nii. Teel koo waxtaane moo gën, ndax olof day wax ne nañ ko def joo gis nañ ko wax moo koy jiitu. Waxtaane lu ñëpp bokk ba mu am jàmm, defe naa loolu mooy li gën. Te itam ñaari ñooñu ñëpp day doon loo xamante ne duñ ci mën a ñàkk kenn. Doo mën a ñàkk nappkat yi, doo mën a ñàkk ñi ñu ko séqal. Te muy secteur boo xam ne secteur bu ama am solo la ci réew mi. Nit ñi itam soxla ko lool. Jafe-jafe bu ci am wërta répété wu. Bu amee benn yoon rek war nañoo xar tànku tubéy, xool fan la problème bi nekk dëgg, ñu fekk ko fa saafara ko ba nga xam ne du am amaat.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. En tout cas coow li tar na lool jamono ji diggante pêcheuru Mboro, Kayar ba ci Guet Ndar. Ñu ngay gis sax ci réseaux sociaux yi yenn xeetu vidéo yi ñuy partagé yoo xam ne rafetlu wuñu ko torop torop. Ñu ngi ñaan daal suñu borom lépp sedd, en espérant que autorité étatique yi justement ñoom itam daan ci def dara. Mais justement en parlant d'autorité étatique, am nañ benn kilifa boo xam ne mooy sunu gan tey, kenn ci ñoom kon di monsieur Abdou Karim Fofana, moom mi yor d'ailleurs kaddu gouvernement bu Sénégal, di porte-parole gouvernement du Sénégal, di it Ministre du commerce, monsieur Abdou Karim Fofana, duñ ne guléet waaye saa su ne mbégte la bu ñu la dee dalal ci Sud FM.
Waaw.
Bismillah.
Jërëjëf Nicolas, maa ngi nuyu mbokk yi. Xaw na ma tuuti tardé ndax circulation yi. Di nuyu suñu mbokk Mbacké Sylla, di ko siyaare ci koor gi. Xam naa nag koor gi moom dafa mel ni Nicolas yaa ngi ci ndékki li ba léegi de, ni ma gisee sa xar kanam.
Déet, ñu ngi ci suukaru koor bi, ñu ngi doxal suukaru koor bi te ñu ngi woor. Yàlla baax na. Mais am nañ mbégte, dama ko waxee bu baax a baax saa su ne bu ñu la dee dalal. Da nga dikk jamono bi nga xam ne Mbàkke mu ngi àddu ci lii di actualité diggante démb ak tey, muy la xew diggante Kayar, Mboro, Guet Ndar, entre pêcheurs yi, di ay affrontement yu violent. Naka nga jàngatee loolee?
Waaw, loolu moom lu ñu naqarlu la, ndaxte yoon li mu wax mooy ay nit boo leen dëkkee ci société, dafa am loo xam ne dañ ko teg, muy li nga xam ne mooy justice, teg police, teg gendarmerie, ndaxte loolu li ñu ci jublu mooy bañ a am voie de fait. Voie de fait mooy lan? Mooy nga am lu la métti ci askan, nga fajal sa bopp. Loolu dafa dul loo xam ne moo war di am, ndaxte nit ku ne mën nga am sa meru bopp wala sa kontante ba def loo xam ne jàpp nga ne mooy yoon te fekk du yoon. Moo tax ñu teg fi justice. Moo tax justice waruñu koy woyofal, waruñuy di koy nasaxal. Leneen li tamit mooy mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci napp bi, état du Sénégal da ci def effort yu bëri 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 bëri. Maanaam su ma la doon wax tey gilet yi ñu leen di jox, nga xam ne li ko état di jëndee ak li mu leen koy joxee ci wàllu fibre de verre, li nga xam ne mooy andi problème bi ñaare mooy géej gi. Ñun ku ci ne am nga foo xam ne boo fa nekkee jàpp nga ne fii yow yaa ko moom wala nangam ak nangam. Mais li nga xamante ne moom la ñuy gën a ñaawlu mooy lu bees li xew, mooy filet yi nga xam ne moom la ñuy wax fele-fele. Xaw ma ndax dégg ngeen ko. Moom la ñuy wax filet dérivant. Nga xam ne boo ko defee ci géej gi rek day raasaatu jën yëpp. Bu ko raasaatoo, jën yi jaxasoo ci biir, yenn saa yi yàgg fa ba mujj génn àdduna, faatu. Bu ñu faatoo it, bu yàqoo, ci li ma dégg ci borom xam-xam yi mooy lu wër foofu yëpp benn jën doot fa ñëwti, donc day ñàkkal jën. Te defe naa ne bu ñu toogee ne loolu la ñuy xeex, ñenn ñi waruñu ko yor. Ndaxte géej gi alal la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Li doon suñu sago mooy ñëpp di ci mën napp, géeju Sénégal di am jën, nappkat yi di ci am seen alal, am seen koom, di mën a dundal seen njaboot. Mais yàq moo baaxul. Benn ñaareel ba nag, bu yàq amee dañu war a ñëw ci autorité étatique yi. Dëkk yooyu yëpp boo gisee lañ fa yokk ci gendarmerie ak ci police, waxtaan. Bu ko defee ñu xool naka la ñuy saafara problème yooyu, waaye jóg di fajal sa bopp, ndaxte li xew lu doy waar la. Xale yooyu nga gis seen xar kanam ci réseaux sociaux yi ñu koy yónnee. Maanaam buñ la nettalee ni mu xewee, mënoon naa mucc feneen. Te wóor na ma liñ ci jublu rek mooy jàpp naa ne du woon pour fagaagal ay nit wala yu demee noonu, waaye wane rek ne dañ mer. Moo tax nit boo meree, te sëñ Bakky Sylla defe naa am na lu ci yonent bi waxoon. Lu dëgg. Moo tax ñu ngi leen di woo ñu delloosiwaat seen xel, xam ne géej gi seen koom la. Waaye buñ ko sàmmul, la cay xew moo cay xew rek, bés bu ne ñu koy jooy. Leneen li tamit mooy état du Sénégal moom dina jël responsabilité am. Fu ci ne alerté nañ gendarmerie ak police ngir ñu bañ a àgg fa nga xamante ne foofu la ñu war a àgg.
Mais justement, yaa ngi tudd état du Sénégal par rapport ak situation boobee. Kilifa ci wàllu politique bu ñu naan Thierno Alassane Sall, di président de la République des valeurs, àdduna ci loolu, accusé leen yéen justement, état du Sénégal. L'ancien ministre de l'énergie qui pointe ainsi la responsabilité de l'État dans cette situation. Il dit ceci: ces affrontements fratricides entre pêcheurs qui se déroulent devant nos yeux sont une des preuves de la faillite de l'État qui les a abandonnés à leur propre sort au profit de chalutiers étrangers qui raclent nos fonds marins. Noonee la ko Thierno Alassane Sall waxee ne lépp yéen la.
Waaw, xam nga nguur moom jël ndoddam, lu xew rek nga teg ko ci. Maanaam DJ Nicolas, bu ndékkee nga ne état la, bu ndékkiwul nga ne état la, bu waxtu tisbaar jotee bu ko julliwul nga ne état la. Loolu dafa yomb. Thierno Alassane Sall sama mag ju baax la, ñu fekkante APR, muy nit ku baax ku am gis-gis. Mais politique, il faut ñuy wax dëgg. Lan moo xew ci nappkat yi? Bi ñuy def concertation sur la vie chère, man mii jiite naa ay commission yoo xam ne nappkat yi ñoo fa ne. Ñoom seen bopp ci nappkat yi ne Sénégal, coow li dafa bëri parce que dañ naan pêche artisanale bi moo ëpp li muy jël. Ñu ne pêche industrielle, mais pêche industrielle bi ñu ci bëri ay sénégalais lañ. Ay sénégalais ñoom ñoo yor licence di ci jëflante ak ay nitu bitim réew. Yenn saa yi wax ji day bëri ba lu leer, waaw dañ jox chinois yi, mais Licence yi ñaare lu ci bëri bëri bëri, ay Sénégalais ñoo ko moom ci biir société, ñeneen ak ñeneen ne ci. Man porte-parole du gouvernement la, su ma waxee rek am na loo xam te ne xam naa fi ma ko teg. Ñaareel ba, bu ñu demee ba ne état dafa seetaan nappkat yi, bul fàtte ne Sénégal, président Macky Sall mooy président bi njëkk jëflanteeg Japon ne leen damaa bëgg ngeen ñëw Sénégal di defar ay pirogue en fibre de verre, maanaam ngir ñu jóge ci gaal yañ daan yor. Bu ko defee ñu mën a am gaal yoo xamante ne moo gën a te am solo. Gilet tey 2000 francs lañ la ko jaay, demal ci internet nga xool gilet de sauvetage ñaata lay jar. Ñaareel ba, leneen loo xamante ne nañ ko bàyyi xel. Gis nga chalutier yi ñuy wax, fi ñuy nappee ak ñun suñu gaal yi fi ñuy nappee dafa bokkul. Géej gi dafa am ay niveau. Dafa mel ni nga ne borom car rapide mën na dem ba comme transport da nga naan urbain. Am na car rapide yu bleu jaune yi, xam nga du ñu weesu Patte d'Oie. Dëgg la wala dëgg? Booy dem diggante Patte d'Oie ak feneen, Ndiaga Ndiaye ngay jël. Booy dem diggante fii ba jëm Rufisque, cette place ngay jël. Wala yu demee noonu. Donc dañ ko organiser.
Donc bu ma la déggee daal, Li Thierno Alassane Sall wax nekkul état du Sénégal du moo indi waral coow li yëpp.
ay nangam ak nangam. Non, dama la bëgg wax ne état du Sénégal, boo xamoon effort yi mu def ci surveillance des mers ci at yu mujj yi, matériel bi ñu jënd di mën a surveiller géej gi, ndaxte tamit bul fàtte ne ci wàllu géej gi bëri na ci loo xamante ne weesu nañ ko sax ci wàllu napp rek, mais ci wàllu pétrole, ci gaz ak sécurité des mers, nu mu tudd sax, migration clandestine. Donc ñu ngi ciy def li ñu war. Mais Nicolas, damay dégg Sénégal souvent ñuy jooy, peut-être dinañ ci egg ci ay sujets yoo xam ne foo dem ci àdduna bi sujet la. C'est-à-dire li soppeeku ci àdduna, dañ ne crise de la démocratie lañ nekk. Pourquoi crise de la démocratie am? Parce que dañu am média yu bees yu dikk yoo xamante ne nañ daan mayee Nicolas mu nekk journaliste, chaque jour mu génnee information normé ko. Léegi da ngay gis ku ne yor téléphone am rek di filmer di dugal, nga xam ne xibaar yi ni muy ñëwee ak na mu daan mel du ko bokk. Xam nga li ma la déedéet, du dafa gën a gaaw, mais dafa soppeeku. Ndaxte ki nekk Sud FM jàng métier am, di jël xibaar di ko seetantal balaa muy wax mu vérifier ko, ak ki nga xam ne moom dafa wër di yor téléphone am. Mais lan moo xew États-Unis tey? Boo gisee procès yi nga fay dégg. Bu njëkk boobu réseaux yi sociaux yi amul du am. Xoola France li nga wax ci gilet jaune. Fan yi dama dégg kenn ku may woon naan waaw Dakar a ngi toj nangam. Ma ne ko sëñ bi, mission laa demoon Paris. Quartier ba ma dal ci hôtel bi, buntu yëpp mbalit bi mi ngi tegu ba 2 mètres taxaw, te grève ko andi. Ñaari koñ yoo dem, policier yaa ngi xeex ak nit ñi. Ministre de l'intérieur u France week-end bi, xaw ma ndax déglu ngeen ko. Nee na ci 15 fan ci grève yi nga xamante ne moo am ci diggante ñiy bañ réforme sur la retraite ak état bi. Xam nga lan moo am? 1000 policiers ak ambulanciers yoo xam ne gaañ nañ leen. Loolu dafa am Sénégal.
Sauf que foofu France la. Te foofee autorisation marché yeeg génn kii wane loolu moom c'est normal.
Bu doon autorisation marché kay xeex du am.
Fii moom waaw, mais je veux dire par là que c'est bien structuré ba nga xam ne gars yi dañuy manifester nu mu leen neexee aussi.
D'accord ma. Bu ñu doon manifester nu mu leen neexee kay, kon du ñu xeex ba mu am junniy policiers yu gaañ.
Mais yéen Mais fii marché yi ñu autorisé yëpp amul loolu.
Defal nànk.
Yëfi indi problème mooy état autorisé wut yooyu moo indi ay jafe-jafe.
Defal nànk. Lu tax ñuy autorisé? Xam nga marche lu tax ñu koy autorisé ak lu tax ñu ko dul autorisé?
Waaw, lu tax?
D'abord damay dellu si ci constitution, parce que koo wax rek mu ne la marche droit la, constitution bee ko wax. Déedéet. Marche dañ la ne droit la, principe bi. Mais ñu ne la na nga koy defee ak fa nga koy defee, loolu autorité administrative moo la koy wax. Ma jox la ci benn misaal rek, sëñ Mbacké Sylla. Pour moom sa kër wala moom sa alal droit la. Mais na nga cay jëfee, autorité administrative moo la koy wax. Maanaam masala tey kër gii nga dëkk, yaa ko moom. Waaye ndax mën nga koo tabax 20 étages?
Déedéet.
Ndax mën nga koo tabax ba jéggi ba laal tali bi?
Déedéet.
Te pourtant droit de propriété la. Donc constitution loolu lay wax. Bu la nee marche droit la, dala ne am nga sañ-sañ saa yoo bëggee nga marche, waaye nag demal ci autorité administrative bi nga déclaré ko. Boo ko déclaré mu wax la nag nga koy defee. Looloo tax ñu naan la ah may nañ la nga jógee boulevard du Général de Gaulle, place de l'Obélisque, ba buntu fële koñ sàngam mayuñu la ko, waxtu sàngam de boo ko defee di nga yàqal xale yi jàng, nangam ak nangam. Donc marche yi saa yu respecté loolu amul problème. Léegi marche tamit bul fàtte dafa am lu am solo, oustaz. Xam nga lan la? Mooy autorité administrative bi day def enquête. Bu defee enquête, bu ko leeree ne yoroo cocktail molotov wala waxtaanoo ne so damay dem kër Mbacké Sylla toj ko, mais bu boobaa mu ne la demal. Bu ko leeree nag ne am na ci lu ci rax loo xam ne du marche, te bés bu ne nga gis ci loo xamante ne wute na ak marche. Waaw.
Doy na waar.
Ci marché yi donc loolu moom ci marché yi ñu interdit lañ koy gis. Mais marché Non, bu ñu xoolee li fi
Déedéet. marche balaa ñu koy interdire day fekk xibaar yooyu.
Non, marché yi jot a am ci réew mi nga xam ne dañ ko autorisé, yooyu moom day géey sax far du am maanaam dara du xew. Waaye yi fi indi coow yëpp, indi ay giraawaali, mooy yi nga xam ne dañ ko
Déedéet, loolu sa gis-gisu bopp la. Xam nga boo ma laajee ma wax la.
Waaw.
Boo ma laajee ma wax la. Ndaxte fi ñuy autoriser marché yi xam naa ci dara.
Dëgg la.
Dama lay jox benn exemple. Diggante 14, 15, 16 mars bale amoon, daf ci am ay marche yoo xamante ne Dañ ko laaj. Am boo xam ne Parcelles Assainies lañ ko defee. Marché terrain ACAPES.
Waaw.
Mais préfet Dakar bi mu defee enquête am, dafa ne gisuma ci dara ñu ko autorisé.
Dëgg la.
Mais boo defee marche, parce que enquête état bul xam ba fan la jëm. Parce que marche tamit, bul fàtte li ma la waxee, principe constitutionnel la. Mais liberté de circulation, dem marché, dem liggéey, dem faju, dem nangam, liberté constitutionnelle la.
Dëgg la.
Problème bi mooy saa yu gisee ne benn bi mi ngi xañ beneen bi boppam rek, dañ ko war a tere. Parce que li nga war a def warul tere. Man tey ji su fekkoon sama demu marché ndiiraan laay def toj fii dañ ma naan doo dem marché. Loolu constitution moo ko wax.
Kon leer.
Loolu la ñuy wax prévention de l'ordre public.
Kon leer. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf monsieur Abdou Karim Fofana. Fàttali mbokk yi ñoo dooge dab, ñu ngi ci émission Suukaru Koor ci Sud FM. Ñu ànd tey ak monsieur le ministre du commerce, porte-parole du gouvernement du Sénégal, di monsieur Abdou Karim Fofana. Il est exactement 11h26. Yéen ñi ñoo suivre ci gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal à travers nos différentes fréquences régionales, waane itam yéen ñi ñoo suivre en direct ci YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce jeudi 6 avril 2023. Révision exceptionnelle des listes électorales 6 avril, 6 mai. Compte à rebours, noonee la ko Sud Quotidien fësale ci unam bu tey bile. Waane leneen li nga xam ne Sud Quotidien fësal na ko, xam naa ñàkkul daa ci ñëwaat léegi léegi parce que dafa soxal politique. D'abord damaa bëggoon, Mbacké, puisque ñu ngi jógee quand même ci feetu anniversaire u Sénégal, muy fête de l'indépendance, 63e anniversaire de l'indépendance du Sénégal. Message à la nation bu chef de l'État, déglu nañu ko. La ci topp itam gis nañu ko. Gannaaw invitation bi nga xam ne président de la République invité na ko opposition ngir mu ñëw teewee sunu fête nationale, opposition boobee ak ñi ñu ko sañ a wax ñëwuñu, teewuñu, à quelques exceptions près. Naka nga jàngatee boobee situation ak ni opposition bi gisee taxawaayu le chef de l'État?
Waaw, xam nga chef de l'État moom, Yàlla dafa def ne ndey ji cheikh la, dafa jiite askan. Askan wi ñii sant Sylla, ñii sant Diop, ñii sant ñeneen ak ñeneen, du dëgg. Ñii di julli di xabla, ñii di julli di nangam, ñii nekk fii, ñi nekk, ñi bokk ci fu ne. Li ko war mooy saa su ne mu yemale nit ñi. Acte bi président def mooy nangul ne am na ñoo xam ne Sénégal ci politique am na ñu leen gëm, am na ñu leen bëgg, am na ñu leen sopp, am na ñoo xam ne yéene nañ leen ñu am ci cër. Te loolu li koy wane mooy élection. Donc bëri na lu muy def loo xam ne war na leen bàyyi xel. Ndaxte démocratie li mu wax mooy bu ñu amee 100 nit yuy voté, boo amee 50 ak lu topp rek, yow yaa jiitu, yow lañ dénk lengay. Waaye boo nekkee nit nga nitee, Yàlla dimbali la tamit nga xam suñu askan ni muy doxee, da nga naan kat lu may def naa teg ñu waxtaan. Bu ma tegee ñu waxtaan, bu boobaa nag bu ñu jubawul ma door a jël décision. Loolu moo andi dialogue, ndaxte dialogue ñun créé wuñ ko, dañ ko fi fekk président Senghor ba tey, boobu ba léegi ñu ngi koy def. Ñu jàpp nag ne am na bés yoo xam ne Sénégal yëpp ko bokk. Am na bés yoo xam ne rawatina benn muy 4 avril, président jàpp ne waru cee fàtte kenn. Te defe naa ne du bi yoon rek la ko def. Def na ko bi équipe nationale gagné Coupe d'Afrique. Def na ko bi Bruno Diatta génne àdduna, ndax dafa am lu mu doon symboliser ci réew mi. Lii tamit mu doon bés boo xam ne depuis 3 at defuñu défilé ni mu waree ndax Covid bi, crise yi amoon. Mu ne it ku ci ne rek war nañ la ci jox sa cër, invité la, donte jafe-jafe yi ak waroo yi ak ñàkk déggoo bi mën na am. Waaye am na bés yoo xam ne bés la yoo xam ne kenn waru ko neenal, dañu war a fexe ñëpp dajee. Dafa mel ni tey boo doon wax ci diine, bu Korite jotee, Tabaski, koo mere sax boo dajee ne ko baal maax, loolu rek lay nuyoo.
Mais Mbacké, boobee jamono justement opposition bi, ñi nga xam ne danoo demul, ñu ci bëri danoo ne mënoo jàpp di ñu noot, di ñu néewal doole, di ñu tëj ba pare di ñu invité.
Effectivement, mooy li ma doon laaj démb, bu question yi ma posé woon ne bu ñuy dialogué, ci lan la ñuy dialogué? Parce que itam ñoom bu fekkee dañoo jàpp ne woote bi mu woote sincère, ndax ñoom loolu la ñuy wax, dañuy jàpp ne yëfu politique la, xëy na sax lu ñu lal ci kaw la, waaye li ci suuf ay ndëgg sërëx la. Beneen bi ci des tam, gis ne boo demee wuy ji président, toog ak moom, ñu baree bari ci say militants yoo xam ne yaa leen génne la woon ci mbedd mi, ñu ngi ci biir kaso bi, nga jàppe leen ay prisonniers politiques. Jàpp ne diggante président ak opposition bi moom, maanaam ci gisin dañuy gis ne li ministre bi wax nii ak réalité bi dafay wuute. Maanaam nangul leen cërub nit ñoo xam ne dafa am ñu leen gëm, nangul leen nit, maanaam cërub nit ñoo xam ne dañoo am lu ñu représenté ci société bi. Loolu dafay des toujours. Day mel ne démarche président boo koy xool mooy maanaam fexe ba opposition du am, wala boog fexe ba opposition bu am doole boo xamante ne dafa crédible du am.
Loolu moom wax na ko, danaa fexe ba opposition bi aw tur dong lay defee. Maanaam dialogue yi mu fi wax ñi woote ko nii yëpp, maanaam ñett ñeent ba bii, man gisuma lum jur yi li jiitu yooyu yëpp, maanaam gisuma lenn luñ ci tënk loo xam ne. Après Waaw, loolu moo tax sax kay ñu invité la.
Mbacke, mën naa la wax lu mu jur boo noppee.
Man li may wax nii moom, maanaam ku ne ci mbedd mi di wax la, mais su ma toogee ku mel ne yow damay kontaan ci waxaat ko sa kanam.
Waaw.
Bu ko defee boo ci xamee lim jur nga wax ñu ko ñu jariñoo ko. Waaye daal waaw bismillah.
Kon waaw, allez-y, allez-y, c'est bon.
Non, waaw, c'est bon, waaw.
Kon na ci ñëw benn yoon, waaw.
Waaw, dama lay jox benn exemple. Xam nga Sénégal depuis 1990 dañu am tradition wu li ñuy wax code électoral consensuel. Maanaam code électoral loi la bu ñuy voté. Mën nañ dem rek assemblée teg ko, ñu ne ku am majorité nga voté dem sa yoon. Mais depuis 90 ak président Kéba Mbaye, yàlla na ko yàlla yërëm, dañu def ne saa yu ñu tollee ci defar code électoral, maanaam changer les règles du jeu, dañuy ñëw teg mbir mi ñu waxtaanee ko. Élection locale yi nga xam ne moo am janvier 2022 su ma juumul, ak élection législative yi, niñ ko doxalee, mais code électoral consensuel moo ko andi. Xam nga ndax lan? Parce que saa yu ñuy defar dañ ñëw toog, ñu andi 29 points, su ma juumul 29 points, ne dañ bëgg ñu soppi ko ci code électoral bi. Te 29 points yëpp opposition moo ko andi. Dama lay jox benn exemple: le maire léegi ñu koy élire au suffrage universel, parce que dañu wax ne yenn saa yi bu ñu defee élection ba def liste, bu ñu demee ci conseil municipal bi, ki ëpp alal mën na fexe am nu mu waxtaan ak nit ñi, baal leen ma ba jënd, maanaam nga baal ma ci kàddu gi, waaye noonu lañ koy waxee. Am ñu ne tamit parrainage bu ñu ko naree def ci élection locale day compliqué, nañ ko ci dindi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ne lépp opposition boo ko wax. Mais dialogue boobu ñu dem toog ci kanam ministre de l'intérieur, ñu wax, waa déglu, ñu wax lépp, ñu ne nangul nañ leen ko.
Waaw, loolu de am na lu mu jur kon.
Te am na ñoo xam ne demuñu, ñu ngi toog di wax dialogue, dialogue, dialogue. Xam nga dialogue tey moo doon lan? Man bu fekkoon tey man opposant la, ma xam ne am na bés boo xamante ne it la ci nation sénégalaise, damay ñëw teew. Bu ma paree, bu man président de la république nuyoo, ma nuyu ko ne ko: ah président, man de sama gone sàngam ak sàngam sàngam bi ñu téye, te jàpp naa ne ñoom ci démocratie moo tax ñuy jóg, man de bëggoon naa ñu waxtaan ci. Bu ko defee loolu dana ubbi, mais ñaaw njort moo baaxul. Parce que politique dafa am loo xamante ne Mbàkke, fële nga far, fii laa far, lii laa gëm, yow lële nga gëm. Waxuma ne duñ mës a déggoo, mais dina jafe.
Dëgg la.
Mais nag ki nga xamante ne moo la ne saa yu jamono demee ba lëndëm, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan. Waaye nag nañ respecter règles yi. Respecter règles yi mooy lan? Mooy nañ nekk ci réew moo xamante ne bu waxtaan jotee nañ bàyyi nit ñi ñu wax. Mbàkke Sylla, fi nga jaroo, fi nga jaar ba egsi fii, la ngay wax, la nga nàmp ba tax nga koy wax, man peut-être jaaruma foofu. Donc mais ci Sénégal nga bokk.
Dëgg la.
Mais Sénégal rek lañ gis léegi. Yow boo demee ci réseau social ne man nangam nangam nangam, président Macky Sall li mu defal ndam nappkat yi nangam nangam, nit ne la doo ko fi waxee.
Dëgg la.
Nangam nga saaga nga wax nangam ak nangam. Boo defal nang boo waa defal nang.
Waaw, mais beneen côté beneen côté bet boo waxee nangam nangam it am ñu la saaga wax la dara yooyu.
Déedéet, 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 loolu dafa am lu ko fi andi.
Ah
Defal nang, defal nang. Sénégal dañ yàgg a doon démocratie. Waaye nag doo ko fi waxee, doo ko fi defee. Dama lay jox benn exemple. Sénégal kañ lañ mës a gis saa yoo xëyee teg juge ne juge bi mooy juge nangam, nit ñi dem ci page Facebook am commencé defal nang, commencé ne photo ma ngi nii mook soxnaam ak doomam siyaare leen.
waaw, loolu moom waaw, loolu gënul
Loolu APR moo ko fi andi, loolu PDS moo ko fi andi, loolu PS moo ko fi andi. Donc am na jikko yu bees ci politique yoo xamante ne ñu gan yi bees ci kër gi ñoo ko fi andi.
Ah bon?
Non, dañu waxante dëgg. Parce que non, dama la limal ay fait.
Dafa am
Xam nga man li may wax làqatuuma ci.
Non.
Dama la ne 1960 ba léegi ñu ngi am démocratie.
nga ne gan yu bees
Dama ne gan yi pees ci politique gu Sénégal am na loo xam ne Macky Sall xam na wala fi ma koy làkk.
ñoo indi yii jikko.
Dañ la ne kër boo fi toogee am lu bees loo fi gis, seetal ndax gan ga la.
Waaw.
Dama la ne nga xëy boo nee Nicolas tey moom mooy atte nangam ak nangam, ñu ne la waaw kay bàyyi léegi photo ma ngi nii, soxnaa ma ngi nii, doom ma ngi nii, ku ko bëgg a siyaare. Nit ñi tàmbali di la saaga, di la saaga, di la saaga, di la saaga. Nga xëy ne ah man daal li ma gis démb dalul sama xel, ndaxte nit ñi dañu war a respecter 4 avril. Nit ñi dugg sa page Facebook di la saaga, di la saaga, di la saaga, di la saaga.
Dafa mel ni yéen tamit stratégie boobu ngeen jël léegi ah.
Dafa mel
Non,
Dafa
non, man
jëluñu.
mel ni
Non, non, non,
loolu kay ci
léegi yéen ci
defal nànk,
ñaari côté yëpp, ci ñaari côté
yooyu ngeen di dox ah.
defal nànk, defal nànk,
yëpp la.
Ouais.
defal nànk.
Am na ci ñaari côté yëpp.
Waaw, léegi ci yéen.
Déedéet, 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 defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Et puis yéen da ngeen jël seen i ay réseaux sociaux léegi
Daa
Déedéet, defal nànk,
defar
mel ni ñaari côté yëpp ami
déet, déet,
ko ba nga xam ne léegi da ngeen
saaga kat.
déet.
neen dañ ko jàppee noonu quoi.
Yéen nag xam nga lan moo ma neex ci yéen. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Yéen maa boobu ba léegi yaa ngi di wax nañu yéen da ngeen def ni man nag.
Ah, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Mais waa defal nànk rek, defal nànk. Mbàkke, Mbàkke,
Déet waaye monsieur le ministre.
Waaw waaw waaw
Mbàkke, dama ne aada bi ñen ñoo ko fi andi. Dañu bëgg rek ñu waxtaan. Dama la ne 1960 ba léegi politique mi ngi am Sénégal.
waaw, dëgg la.
Waaye fu ñu tuddee turu diw ñu ne nañ dem buntu këram siyaare ko.
Mais est-ce que non, monsieur le ministre, est-ce que
Waa defal nànk rek, defal nànk. Dama bëgg nga nangul ma tamit.
Ci débat la
Amoon 1960 ba nëga ni ñu téye woon démocratie bi ak ñii fi nekk ni ñu ko téyee moo bokk.
Mais bu baax.
Est-ce que yéen a créé noonu société bi, maanaam déet, seenu ay li mu tombeel.
Mais tey la Mbacké Sylla. Déedéet, Mbacké Sylla. Mbacké Sylla.
Ak fi ngeen poussé gars yi ba ñu àgg foofu, ñoom itam faaw ñu mel noonu.
Ba déedéet. Mbacké Sylla. Mbacké Sylla, Mbacké Sylla.
Waaw.
Sénégal, démocratie bi dafa gën a avancé. Xam nga lu tax? Bés mu ne ma dem ci plateau télé, ñu laaj ma ko, ne ma wëy démocratie bi, balaa maa dee nit ñi ne la wëy liberté de la presse. Mais Mbacké, ñaata rajo ak ñaata télé nga am yoo xamante ne saa yoo xëyee, dama lay wax, saa yoo xëyee ni nga may invité noonu ngay invité sama morom bu nekk ci opposition, mu wax lu ko neex.
Bari na.
Ñaata nit nga gis yoo xamante ne dañu yor seen télé ak seen rajo, toog seen kër, naan toj leen fii, lakk leen fii, di tuumaal ay nit, di tuumaal ay gor, naan ñoo def lii, ñoo wax lii, te buñ la nee andil preuve ba nga daw, buñ la nee andil preuve ba nga ne dama feebar, buñ la nee andil preuve bi nga ne dañ maa am luñ ma sotti. Mais dañu waxante dëgg tamit ci démocratie. Démocratie, dama la bëgg wax ne dëkk bu amul démocratie, loolu du am. Sëñ bi, li xew Sénégal jamono yi yëpp, defal nang bu doon dëkk bu amul démocratie, mais débat bi yëpp du am.
Dëgg la, dëgg
Bu dul woon dëkk boo xamante ne yow boo amee sa avocat, bu nee renvoyé, ñu ne ko may nañ la renvoi. Bu fekkoon du démocratie, boo nee man damay marche, du ma jaar fii, ñu ne la xaaral ñu encadré la nangam. Bi yeneen dëkk yi xam nañ ni ñuy def. Mais démocratie moo ñu permettre lii. Démocratie moo tax mars 2021 li fi am am fi. État du Sénégal toog na day enquête. Bu doon yeneen dëkk la, duñu sax xalaat, dañuy ñëw ne kirtim diw, kirtim diw, kirtim diw. Dañu waxante dëgg. Donc nit ñi fi mu ne ci li ñu ne, xam nga lan la? Mooy jël liberté bi leen démocratie nekk may, bëgg ko salfaañee démocratie. Bëgg ko salfaañee démocratie, te loolu moo dul yoon.
Am na solo, jërëjëf Mbacké Sylla, jërëjëf monsieur le ministre Abdou Karim Fofana. Beaucoup de réactions ci chat bu Sud FM seen rajo, ñu ngi en direct ci Facebook ak YouTube.
Mbaa nekkuñu di ma siyaare rek moom it.
Non, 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 kii moom kenn du la siyaare, kenn du la siyaare, yow kenn du la siyaare.
Réaction yi réaction yi bokk na ci waaw, sant sant
Ah, man booy Dakar laa, ku ma siyaare ma def neneen de man.
Non, non, kenn du la siyaare.
sant rek. Et puis xam naa ne monsieur le ministre day wax ni mais
Waaw.
Dama woor rek, waaye ku ma
du kuy du koo xam ne.
Non, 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 yow sax, yow moom doo ko ñu siyaare quand même.
siyaare moom. Ah waaw, man.
Alors réaction yi bëri nañu ci chat bi. Kon am na ñoo xam ne ñu ngay gis ne daal lii monsieur le ministre wax par rapport ak par exemple Abdou Sy ne les invitations de Macky, du président Macky à l'opposition ne sont pas de bonne foi, maanaam invitation yi sincèreul, président Macky Sall da koy sànni noonu rek,
Loolu kay monsieur le ministre tontu na ñaaw njort la.
mais sincèreul. Également am na ñuy wax ci juge, maanaam justice bi, am na ñoo wax ci politique bi, am na ñuy wax ci bateau yi ak yooyu. Mën ngeen continuer di interagir, bu ko defee ma jottali ko monsieur le ministre Abdou Karim Fofana.
Waaw, allez-y.
Justement yaa ngi tudd léegi, brosse nga ko ne voilà, justice bu ñu la woowee nga ne doo dem et cetera.
Waaw, dëgg la.
Li fi mujjee ci wàllu boobee ñu ngi ko fàttaliku, coowal Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Fa mu mujjee gis nañ verdict bi. Mame Mbaye Niang nee na satisfairul ci verdict boobee sax que dina maanaam coow li jeexagul. Les avocats de Ousmane Sonko justement tey ci bëccëg ah
Waaye moom it moom it tee mu bàyyi mu sedd rek. Affaire bi liñ doon dund metti na, waaye liñ doon dund metti na lool.
doy na waar, monsieur le ministre xam naa dina ci tontu. Waa ga tey ci ngoon aussi les avocats de Ousmane Sonko war nañoo def face à la presse, ñoom itam ñàkkul daanu indi réponse ci loolee. Naka ngoo jàngatee loolu ak la ci topp yëpp?
Waaw, avocat wu Ousmane Sonko dafa mel ni ak Ousmane Sonko ji boobu maa ngi door a gis mu am coow lu am, maanaam ñu toog ayu bés kenn déggu leen. Dafa mel ni verdict bi dañ cee kontaan lool wala yaakaaruñ ko woon. Moo tax dafa mel ni xam naa ne.
Ah, da ngaa gis ne dañoo yéex a wax.
Waaw, dañoo yéex a wax. Xam nga ñaare moom boo nee ñoxor Njaay wala ñoxor si la rek ñu wax. Du dëgg. Mais li am mooy lenn, xam nga mooy Mbacke, li am solo mooy lan mooy justice. Justice mooy li ma la wax sànq. Nga am lu la métti wala am luñ la def, nga ñëw dem ci yoon ne nañ setal sama der. Dama jàpp ne Mame Mbaye Niang sénégalais la ni sénégalais yëpp. Ëppul yoon, waruñu ko defal lu ëpp la ñuy defal beneen sénégalais ci justice. Waaye it waruñu ko defal lu yées la ñuy defal sénégalais bi ci justice. Moom jàpp na ne dañoo taxaw ci télé beeg rajo bi tudd ko, wax ko wax yu ñaaw, ba ñu bëri gëm ko. Ñu bëri gëm ne waaw, Mame Mbaye Niang di ko utal tur Mbaye Prodac, Mbaye danga Mbaye, te ñu bëri mënoon nañ ko def.
Mais biñ koy non, biñ ko tuddee Mbaye Prodac ci moom booba ki muy porter plainte booba waxagu ko de.
Defal nànk rek, defal nànk. Waa, defal nànk. Waa defal nànk. Defal nànk. Waa, defal nànk rek ak ku mu mënti doon.
Am na ñu ko njëkk a wax lu yàgg nag.
Waa, loolu sañ-sañam la.
Ay ca, ay ca.
Loolu sañ-sañam. Bu ma neexee ma ne baal naa Mbàkke si la, waaye Nicolas comme Diop la sant moom laay yóbbu. Loolu tamit sañ-sañam la. Dëgg loolu dëgg.
Parce que Nicolas sa adversaire politique la boo xam ne lu ko gàllankoor boo ko amee da nga ciy profité politiquement pour éliminer ko.
Mais moo xam, mais moo ko xam, mais sañ-sañam la. Sañ-sañam la bu ko neexee.
Parce que itam da ngaa far ci doole ji ba nga xamante ne yow dañ loolu moom kenn du ko rate.
Mbàkke, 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 maa ngi yow ñu ngi door a gise tey.
Nicolas warta def erreur. Waaw, waaw,
Su ma ñaasoon sa mbubb bii, mën ngaa xeex ak man, waaye Nicolas mën na la ko def, nga ne Nicolas garaawul, maa ngi moom ma bokk affaire bi.
dëgg la.
Ndax ba dëgg la, kon dañuy waxtaan rek, mais sañ-sañam la.
Waaw, parce que waaw, dëgg la. Ay ca.
Xam nga nit il faut ñu bàyyi ko sañ-sañam. Mame Mbaye Niang Téye nañ ko wax nit téye micro bi ñaata yoon. Dafa def lii, dafa def laa, dafa te ñu bëri mënoon nañ ko def.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom ñu bari wax nañ ko.
Man mii mënoon naa ko def, ndaxte man tudd ñu sama tur, waaye man gis naa ci benn journal ñu naan man mii damaa jaay bâtiment état bi. Te bu ñu demoon tey livre foncier, du ñu gis bâtiment boo xam ne patrimoine bâti jaay na ko. Dama lay jox exemple rek. Am na ñoo xam ne saa yu ñu ubbee seen gémmiñ taxaw ci média yi, boo leen toppoon, non, boo leen toppoon chaque jour nga yóbbu leen justice, chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Waaw, dañuy tuumaal nit, dëgg la.
Ñu def ko, defaat ko, defaat ko. Mame Mbaye Niang am na journal boo xam ne moo ko njëkk bind loolu, mu yóbbu ko justice, justice daan journal bi, am keneen ku ko tuddaat, même chose. Mais li ma la bëgg a wax mooy am na sañ-sañ bi, def na ko. Wax nañ ne politique la ak yooyu yëpp, mais li ci gën a am solo mooy bi ñu taxawee ci kanamu juge bi, gis nañ ne kañ fa doon woo ñemewul ñëw taxaw ci kanamu justice bi.
Ah, da ngeen gis ne ñemewul.
Defal naa ko rek, non, ñemewul, parce que toog na ba tàyyi.
Waaw,
Xam nga yow lan nga wax, saa yu ñu ma woowee ñu andi preuve, gis nga vidéo yi.
pourtant yaakaar naa génnoon na di wuy si de, génnoon na di wuy ji de.
L'islam waa defal nànk rek, defal nànk sëñ bi, kuy wuy ji soxla woo ndiiraan, soxla woo taxaw leen sama buntu kër, soxla woo ñëw leen ñu fanaan.
Waaye ngeen toog xaar ko rek, comme yàgg-yàgg dana ñëw.
Déglu ma, bés bu ne, bés bu ne, waa déglu ma, bés bu ne, bés bu ne nit dem wuyu ji justice.
Waaw
Mbàkke, tribunal saa yoo demee ay junni sénégalais ñi ngi dem, soxla wuñ ndiiraan, bloqué wuñ tali, woote wuñ.
waaw, balaay ma nga fees dell. Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa ba ko bañ ko woowee Ndar, àndul ak kenn, dafa jël fasam romb Jeewal feneen ak feneen dem.
Man de sa misaal mi jaaxal ma, comparaison bi
Dégg nga li ma la wax? De dama lay jox exemple nit ñu baax ñi.
Exemple bi nga jël, exemple bi nga jël xóot na.
kawe na di ayca.
Waaw, mais dañuy wax nit ñu baax ñi kat, ndaxte wax dëgg boo jàppee ne dañ la tooñ, am lan la nit ñi daan wax, nañ ànd, nañ def ni nañ déet, parce que damay dégg ñu naan ñu sell ñu sell ñu, noonu lañ daan def.
Ah, waaw, nañ dem fa mbaxana doone benn. Waaw
Du dëgg. Léegi nag li nga xamante ne moom moo am solo, li nga xam ne moom moo am solo, non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, parce que suñu dëkk tamit, Mbacke Sylla, bu ma toogee ak mbaakol mbaakol mel ni yow, faa mu fàttali la say maam.
waaw, baax na. Waaw, ayca. Waaw, moo tax de, dëgg la.
Du dëgg. Mais li tax ma wax la ko mooy damaa bëgg ñu delloo xel yi ñi nga xam ne dañ daan xeex lu sell, ñi nga xamante ne lu baax leen tax a jóg. Bi njaboot gi jógee topp Sëñ Tuubaa ne ko doo dem géej, lan la ñu wax? Dafa ne toog leen ma dem te ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la wala dëgg? Mais bu ñu gisee ñoo xamante ne bu ñu wootee ne nañu dem, nañu dem, ñëw leen fanaan sama kër, du fi amee nangam la la la, loolu yëpp ay waxi caaxaan la. Ñaareel ba, Mame Mbaye Niang dem na justice, bés bu ne mu xëy si ñëw wuyu si. Du dëgg. Keneen ki saa yu ñu ko waxee mu ne dama ko fàtte sama téléphone, dama ko def nii, dama ko def nii. Li tax mooy may andi wax yooyu yëpp mooy damaa bëgg ñu xam ne justice lu sérieux la, te tamit tuumaal as gor dafa rafetul. Politique boo ci nekkee da ngaa war a jël ay jikko yu baax, maanaam la fin ne justifie pas les moyens. Du loo jóg rek sànni ko ci deru nit. Mais man yenn saa yi dinaa toog ci télé, ñu ne ma, ñu wax ma, ma du ma tudd tur. Bu ñu waxee ma ne déet, dégg naa ne nangam ak nangam lu ñu war a saytu la, te pourtant mënoon naa def lu ma neex wax te xam ne kenn du ma tontu. Mais dafa rafetul, parce que ay nit a lay déglu te askan ngay waxal.
Dëgg la.
Askan ngay waxal. Ñu dem justice, mënoo génnee sa preuve. Ñu mayaat la ñetti yoon, mënoo génnee say preuve. Nga toog ba bés bu la neex nga ne demuma.
Ok, kon loolu leer na, mooy firndeel li ngay wax. Naka nga gisee verdict bi yow, puisque Mame Mbaye Niang moom nee na amul satisfaction ci verdict?
Waaw, man d'abord exécutif laa bokk. Exécutif ak judiciaire lu ñu séparé la. Exécutif ak législatif lu ñu séparé la. Tàmmuma di commenter li nga xamante ne moom mooy décision bi, ndaxte justice dañ ko may.
Waaw,
Man tey bu ma jëloon ci ministère bi ma ne yéegal prix wu ceeb bi wala suukar bi, war naa rendre compte, waaye du justice mooy ndox nangam nangam nangam.
war nga cee rendre compte lu bare tam.
Waaw, du dëgg. Mais lenn laa lay jox benn exemple. Damaa seetlu, xam nga tribunal bu nekk da ngay am jurisprudence, maanaam aada. Da ngay dégg ñoo ne yii tribunalu Thiès, juge ba fa ne, bu fekkee diffamation la, chaque fois lii lay joxe. Tribunalu Ndakaaru, saa yoo fa demee lii lay joxe. Tribunalu Ndakaaru nag, aadaam, maanaam li ñuy wax jurisprudence am ci wàllu diffamation en général ëpp na lii ñu joxe.
Ëpp na lii.
Ëpp na lii. Dama la ciy jox ñaari misaal. Amath Dansokho 2015 jote na fekk Ablaye Wade lu mel nii, mais décision bi ëpp na lii. Mame Mbaye Niang ci même dossier bi, ci même dossier bi, journal L'As la su ma juumul, dem nañ ci lañ daan journal L'As ëpp na. Du dëgg. Ñetteel ba nag mooy diggante defe naa Madiambal Diagne ak ñeneen ñi nga xam ne moom nee na dafa juum rek ci rapport bi fan la jóge, mais liñ ko daan ëpp na lool. Léegi nag bu doon nguur la, ñu ne nguur, waaw, dañ yor seen nguur, dañ yor seen justice di def leen neex. Ah, waaye li nit ñi seetlu, li nit ñi seetlu spécialiste yi mooy ñaare li taxoon nit ñi di xët-xëti sax, di daw, di tiit, di fu ne ñu dem fa, fu ne ñu yuuxu fa, fu ne ñu
Doy na waar. Waaw.
Dañ doon xaar lu gën a lu gën a lu gën a kii lii, dëgg la.
la. C'est parce que c'est pas déedéet, c'est parce que justice Sénégal mbirum diffamation homme public boo pare defal nang Mbàkke si la da ngaa dem tribunal nga ñaan ay renvoi yu bëri. Renvoi, ñi xam tribunal dëgg ne nañ du discipline, parce que li tax juge di la yërëm, maanaam ñu waroon la def 6 mois wala di un an, juge bi ne naa ko def 2 mois, day fekk nga nangul juge bi saa yu wootee nga ñëw.
Comprendre nga li ma la wax? Doo def ay déclaration. Yow chaque semaine nga téye saaga saaga juge yi ne nangam ak nangam, magistrat yi. Ñetteel ba tamit ñu lay atte newoo fa. Loolu tamit défiance la. Justice en général bu lay atte nga bañ a ñëw ci sa coobare.
Waaw, mais dañuy wax dafa feebar, dafa feebar moo tax ñëwul.
Sëñ bi, bul tax ma duggaat ci feebar bi waaye.
Ah déet, bu xam nga boobalee kenn ku ne da nga koy nangul li mu wax nag, monsieur le ministre, boobalee kenn ku ne da
Feebar boo xamante ne defal nang defal waa dañuy waxtaan. Mbàkke, Mbàkke, waaw, léegi boo waxee ba
Non, may
nga koy nangul li mu wax.
pare,
Kii itam
ko, may ko.
waaw, boo waxee,
bi ko tee ñëwut nee na dafa feebar.
Non, may, non, may ko léegi.
waaw, boo waxee ñu analyser.
Nee na feebar bi
Waaw, defal
Non, non.
nga ne loo ci wax rapidement?
nag, waa xaaral ma wax. Waaw, defal nag.
Feebar bi loo ci wax rapidement?
Feebar boo xam ne boo demee ci clinique boobu, koo laaj kat moo defar certificat bi, ñëpp daw.
Waaw.
Ku nekk ne la man xamatuma, man defuma dara. Boo laajee borom clinique bi, ñu ne la mi ngi Medina Ndiathbé, frontière du Sénégal. Lan la def bay daw foofu?
Est-ce que dafa daw moom it?
Ah déet, yor sa nga def njombe bu toll noonu, ay nit ñëw di faju.
Waxuñ ne dafa daw de. Njombe.
Defal nànk, defal nànk, defal nànk, Mbàkke Sylla. Nga yor clinique, ay sénégalais yu ne ci biir ay émeute ñëw ne dañuy faju si, nga ne kii ndax diw parti sàngam la bokk wala parti sàngam.
Waaw.
Bu fekkee bokkul parti sàngam, bu fekkee bokkul parti sàngam, du ma ko faj.
Micro bi.
Loolu am na fi di, wala da nga ko fàtte, Mbàkke? Yow koor gi jàpp na la, dégg nga?
Dégg naa ñu koy wax de. Waaw.
Ñaareel ba, Mbàkke, nga xëy ñëw ne man nangam ak nangam ak nangam, ñu lay seet, ñu ne ma nga frontière ba ci pont de Médina Ndiathbé. Alors seetal rek loolu lu muy nuru.
Kon am na solo, jërëjëf.
Kon feebar bi dégg nañ li nga ci bëgg a wax.
Jërëjëf.
Déet, dama la bëgg a wax, dama la ne.
Waaw.
Waaw.
Dama la ne nga doon homme politique.
Waaw.
Bu fekkee da nga feebar bëgg a yóbbul ay kayit justice, da ngay dem ci clinique boo xam ne ka ko yor daanaka bu bokkul sa parti soriwu ko. Buñ la wonee télé sax, spécialiste infirmerie, waxuma la docteur de spécialiste infirmerie sax, nee nañ niñ la takkalee perfusion bi niruwul nuñ koy takkee. Mbàkke, yow it loolu moom war nga gëstu lu ci téere yi wax.
Am na solo. Am na solo, jërëjëf. 11h46, ñu ngi ci sukkaru koor ànd ak monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole du gouvernement, bi nga xam ne moo nu wuy si tey. Beneen sujet bi nga xam ne sànq maa ngi ko tudd ci Sud Quotidien te ma bëggoon ñu ñëw ci: tortuosité, ruse, calcul politique, Idy entre alliance contre nature et haute trahison. Noonu la ko Sud Quotidien fësale ci unam bu tey bile. Coow li jamono ji ci langue politique bi mooy Idrissa Seck ak yi nga xam ne mu ngi koo teg ci jéego jamono ji ñu jëm ci, nee nañ coow ak la fin du mburoog soow. Fin wu mburoog soow boobu, da nga koy confirmer, oui ou non, monsieur le ministre?
Waaw, xam nga ñaare ci politique boo àndee ak sa ay alliés dafa am nooy doxee. Defe naa ne président Macky Sall, alliés yi ku ne jox na la sa cër, ku ne teg na la fa mu la war a teg. Léegi nag ñoom it la ñuy def ci seen parti te fësaluñ ko, man awma sañ-sañu wax ci, ndaxte Nicolas doon sama dëkkandoo wala ñu bokk service ba tax lu tàkk këram wala lu fa xeeñ ma toog di ko commentaire, loolu duy teggin, du dëgg. Waaye daal man de ñi ma ci séqal, moo xam Yankhoba Diattara la, moo xam doyen Ali Sali Diop nekk conseil des ministres di ànd ak ñoom ci gouvernement am, ñi ngi def liggéey bu mucc ayib ci état bi, ñi ngi def liggéey bu am solo. Ku gis sax Yankhoba Diattara, defe naa ku ñu war a sargal la, jaajëfal ko, ndaxte budul dara, ndaxte
Ñu wàccee ko, ah, ñu rétrogradé ko ci
Waaw, ci
waaw,
parti, wàccee
parti ba moom foofu.
ndaxte budul dara ci wàllu état.
ko, parce que moom da doon défendre ay affaire u troisième mandat ak yooyu.
Waaw, budul
Gars yi ne ko bon, comme loolu waxuñu ci, kon wàcce ko.
dara sax jig na Sénégal, ndaxte bi mu fi nekkee ba léegi gis nañ succès yi ñu am. Léegi bu ñu waxee ci politique, ni ma la ko waxee, ni ma la ko mën
Monsieur le ministre, yaa xoromu dëgg rek.
Non, da koy
waxee,
Non, dafa baax, dafa
yoot, da koy yootal aussi.
waaw, ni ma la mën waxee nag mooy la xew ci seen këru politique, aw ma sañ-sañu wax ci.
baax moom.
Bu fekkoon tey dañu posé benn acte bu leer diggante ni ngeen koy waxee mburu ak soow,
Mais la fay xeeñ neexut moom.
Waaw.
bu ko defee man suukar wala man xorom ma mën cee wax.
Ah, Idi de mu ngi posé ay acte moom.
Waaw, defal nànk, defal nànk.
Waaw.
Idi mu ngi doxal de.
Waaye xam nga, waaw, xam nga
Idi temps yi mu ngi defaat buzz nag. Temps yi mu ngi xewaat de.
Mi ngi.
Nicolas
Ah waaw.
nga am dëkkandoo muy toj pantrem wala muy toj néegam, nga toog fa naan ma ngay toj, bu mu loolu mënoo ca wax.
Waaw.
Sa dëkkandoo la, ci biir këram la ne. Li muy def ci biir këram, wax dëgg yàlla sañ na ko, aw ma sañ-sañu wax ci.
Sañ na ko.
Monsieur le ministre, est-ce que du da ngay ni xaar président Macky Sall wax ci, àddu ci, ngeen doog nag yéen ñëpp songandoo Idrissa Seck bu boobaa ñu comme d'habitude?
Li ma mën. Déedéet, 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 déedéet. Xam nga am na loo xam ne waxtaanu kilifa la. Maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk alliance bi, ñoom am nañ sañ-sañu wax ci. Du dëgg. Mais dama la ne man mii nga xamante ne maa toog tey, la xew ci kër gi ma dendal, ndaxte dama faa dégg ñuy toj pantre wala nangam ak nangam, mënumaa toog di ci commentaire. Loolu bu ma ko defee ñàkk maandu la. Du dëgg. Xam naa ne daal ñi ma àndal di liggéey ci gouvernement, seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na ci biir coalition
Mais monsieur Idrissa Seck moom ni muy doxalee amoo ci benn gis-gis?
bi. Non, bu fekkoon dafa jëf lu jëm ci kër ga ma bokk, Waaw, defal nànk, waaw, defal nànk, defal nànk.
Ah déet, jëf na ko kay.
Li mu defagum yëpp ci biir këram la.
Déet, bi ngeen dajee Thiès kay, mi ngi wax président mel ne ku naan ko na nga tàggoo ci jàmm, yaatal sa dënn, jéem a supporter, jéem a nangam.
Déedéet, loolu déedéet, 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 loolu sa interprétation la, Mbacké Sylla.
Waaw.
Ndaxte wax bu ne ak ku ne ak ku ne ni mu
Soriwu ko tamit de.
Waaw, mais looloo sañ naa ko, sañ naa ko dégg man ci sama déggin dong quand même.
koy déggee. Waa déggal, waaw, mais man loolu terewu, loolu kay kenn terewuloo ko.
Ah waaw, kon kay bul ne ma sa interprétation la loolu moom.
Waaw, léegi nag bul ñu ko.
Bu ma ko interpréter sama bos interprétation kan laa ko jox?
Waaw, léegi Mbacke, moo tax ma ne la bul ñu ko imposer.
Sama bos donc sama mais dama interprétation donc laa wax ma ne.
Yow sa interprétation la.
Non, imposé wu ma ko kenn, damay wax sama xalaat.
Li ma wax daal mooy wax
Yow itam li nga wax ni bu ñu ko imposé.
na kàddoom. Non, man gan laa, man dama wuteeg yow, man gan laa fi de.
Li ngay wax ni ah dëgg la, effectivement.
Dégg nga?
Waaw.
Non, mais li mu wax dégg nañ ko. Mel na ni am na lu mu junj. Ah, ñu ngi seetaan, xam nga ne kii junj te eggagul ci wax ji, da nga koy déglu rek.
Daa mel ni junju gi li mu ko jural nag mooy bi kenn ci waa këram Yankhoba Diattara demee ci plateau, mel ne ku wuuteeg moom fu mu jëm, kii daa signal gauche, mel ne ku bëgg a génn, kee di signal di dugg.
Déedéet, man pour man
Léegi loolu non, xam nga pour yow balaa am loolu li koy firndeel mooy parti ba mu bokk di réew mi dañ koo dindi ci numéro 2 ga teg fa keneen.
Waaw, gannaaw moom nee na gannaaw moom nee na moom la xew ca parti boobu moom yi teelu ko parce que effectivement loolu
Kon kay day tegtale loolu am na lu muy jur.
Non, waxuma ne yitteelu ma de.
parti réew mi la.
Dama ne mënuma cee wax, waaw.
La xew ci réew mi mënoo ci wax
Waaw.
Waaw.
bokk, voilà. Parce que du waaw
Maanaam buñ fa doon toj néeg wala di fa toj saal nag ba xeer dugg sama kër,
Waaw.
sa parti.
bu boobaa danaa ca wax.
Léegi ngir tëj foofee rek, ngir tëj foofee,
Moo xeer yëpp a ngi sa biir kër, xeer yëpp a ngi sa biir kër, da nga koo yëgagut.
Waaw.
Idrissa Seck nekkul seen plan B? Parce que am na ñuy junj ci suuf ne finalement Idi mooy plan B bu APR, bu Macky demul Idi mooy dem.
Xam nga, man damay moytu waxu mbedd. Ab porte parole du waxtaankatu grand place.
Waaw, loolu dëgg.
Man li may wax day engagé état du Sénégal wala coalition bi ma bokk.
Seen parti amu leen plan B
Nicolas, man du ma wax waxi grand place.
pour 2024.
Yankhoba Diattara li mu wax keroog, boo ko dégloo li mu wax, boroom xam-xam yëpp loolu la ñu wax. Xam nga mooy lan?
Maanaam.
Mooy candidature président Macky Sall bu fekkee ci wàllu yoon, décision du 12 février 2016 bu conseil constitutionnel réglé na ko. Àdduna ci ba wax, ndaxte président Macky Sall dafa bind conseil constitutionnel ne leen: sama mandat bii ma nekk, damaa bëgg ngeen wàññi ko, jëlee ko 7 at, andi ko 5 at. Conseil constitutionnel ne ko mënta ne. Dafa bindoon sax ci constitution bi, def ci disposition transitoire, mu ne ko mënta ne. Parce que mënoo yor li nga xamante ne moom mooy loi bu bees muy àtte li fi ne. Li ñëwagul lay àtte. Loolu moo tax mu ne hors de portée, votre mandat est hors de portée de cette constitution, le mandat actuel.
D'accord.
Mu pare ne damaa bëgg képp koo xamante ne def nga ñaari mandat nga yem foofu. Sama mandat bi na ci bokk. Conseil constitutionnel ne ko loolu tamit mënta ne. Ndaxte sa mandat bi beneen loi moo ko régir beneen, te loolu am na fi ci Ablaye Wade 2002, def na ko ci kii bi mu demee conseil constitutionnel. Donc Yankhoba Diattara li mu wax mooy juridiquement lii la loi bi wax, lii la conseil constitutionnel wax.
Ok.
Li ci des mooy président Macky Sall candidat loolu du candidat, bés bu ci tollee ba wax ci la ciy mën a wax. Waaye nag mënoo ñëw ne nit ki yoon may na la nangam ba pare nga ne ko nag du fi amee.
D'accord. Kon waaw.
Loolu nag mooy tyrannie.
Kon loolu leer na, jërëjëf monsieur le ministre. Xam naa fi may tëjee ak yow rek mooy dafa ñëw wuyu si ñu ci émission bu ñu dippee Suukaru Koor.
Waaw.
Am nañ interpellation yu bëri naan Suukaru Koor la émission bi tudd, monsieur le ministre du commerce teew fi te problème mu suukar am Sénégal jamono ji. Fu ngeen toll ci problème boobu?
Waaw, d'abord problème mu suukar bi dama bëgg ñu interpréter ko bu baax tamit, parce que xam nga yenn saa yi ni ma koy waxee, ndiiraan gi day bëri, coow li bëri te nit ñi duñu comprendre. Service du commerce day def chaque mois bu fekkee ne suukar commencé guñ ko produire Sénégal, parce que marché suukar ni mu demee, compagnie sucrière sénégalaise daf fi ne nekk fële ca Dagana, Richard Toll, yor fa plus de 8000 emplois ci ni ma ko déggee selon ñoom, di fay salaire lu ëpp 5 milliards par at ay sénégalais. Kon loolu mënoo ko yemaleeg jënd suukar andi teg sa conteneur jaay, parce que ay liggéey boo jëlee département boo xam ne benn usine, benn entreprise moo fa ne di ko liggéey, da nga ko war a bàyyi xel. Benn ñaareel ba, suukar si ñuy dox di dox ba gis ne am na tension ci dëkk bi. Ñii ne compagnie sucrière moo amul, ñii ne commerçant yi ko téye ndax dañ bëgg ñu ubbi, parce que suukar bi ñuy importé ci la ñu ëpp marge. Dégg lu baax li ma la wax. Ñun mois de novembre bu jotee, suñu équipe, directeur du commerce intérieur day jógee Dakar ànd ak chef du service régional du commerce de Saint-Louis, dem dugg usine bi, wër fépp xool. Nañu monsieur le ministre, fii de gis naa fi 20 000 tonnes yoo xamante ne mi ngi ci usine bi ñu teg. Ba pare weer wu ne, non jour bu ne, compagnie sucrière dana génnee 700 tonnes ci kiyam, ci machine am yi. Bu ko génnee ñu dugal ko ci biir dëkk bi. Ñuy dox di dox di dox. Ñu dem ba de décembre, ñu gis ne kat diggante décembre ak janvier 20 000 tonnes yañ daan jaay weer bu jot dafa gën a bëri, egg nañ ba 27 000, 28 000. Ñu commencé def suñu enquête, ndaxte am na ñoo xam ne njort nañ ne suukar bi mën na am na ñu koy jënd di ko yóbbu bitim réew. Lu tax?
Parce que Sénégal dafa subventionné suukaram. Boo demee Mali, boo demee Côte d'Ivoire, boo demee dëkk yeneen yi, suukar bi dina jar ay 700 jëm kaw, alors que ñun 575 lay jar, parce que état bi dafa am lu mu ci bàyyi ci droit de douane. Ñu nekk di ko saytu, di ko xool, def nañ sax ay enquête, jàpp nañ ci nag ay commerçants yoo xam dañuy jaayat ay usines. Loolu dinañ ci dellu si bu enquête bi pare. Ñu gis ne marché bi am na tension, ñoom ñëpp ñu dajale leen, waxtaan ak ñoom. Compagnie sucrière ne moom dana yokk loxoom, 700 yi mu doon def léegi muy def 1300 tonnes par jour, di ko dugal sur le marché. Ni ñu xamee ne dëgg la mooy seen stock bi nekkoon 25 000 wàcc na ba 20 000, wàcc na ba 13 000, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais malgré tout ba léegi tension moom, ñu waxtaan ne nañ ubbi suukar dugg. Fi mu nekk nii, boo duggee sur le marché, am na suukar boo xam ne importateur yi dugal nañ ko ci quartier yu ne, te mi ngi continuer.
Ok,
Bés bu ne mën nañ jàpp ne plus de 540 tonnes voire 1000 tonnes mi ngi dugg fi mu nekk nii
am na solo.
Borom chiffre
ci biir marché bi.
Donte waxtu bi jot na, mais li ngay wax ni dafa am solo lool, yitteel Sénégalais yi, moo tax ma bàyyi la nga expliquer ko.
li ma ko doon tooñee rek lay wax moom,
Waaw,
Mooy lan?
xam daa bari ay chiffres. Newoon naa leen saa yoo fa waxee rek ma ne boroomi chiffre.
borom chiffre bëri na nag, bëri na nag, bëri na nag, bëri na nag.
Ñuy wax 52 tonnes, 80 tonnes, gëlëm loolu.
Monsieur le ministre, bëri na nag ci chat bi ak réaction yi ñoo xam ne justement dañ lay kaañoo loolu, ne yow yaay ministre des chiffres.
Nee nañ lan?
Xam naa loolee itam.
Waaw, xam nga àdduna, xam nga àdduna.
Waaw.
Loolu kaañ la, kaañoo la.
Non, xam nga àdduna.
Waaw.
Non, kaañu mënul ñàkk, ci démocratie la bokk.
Waaw, bu ngoog.
Man daal siyaar laay bañ, ku ma siyaar ma siyaaral la.
Non, yow kenn du la siyaar.
Jeex na, monsieur le ministre.
Non, mais dama lay expliquer, xam nga leen dafa am.
Waaw, waxtu bi dafa mët sëkk.
Waaw, dafa am loo am rek ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Parce que gouvernance dañ koy natt. Parce que bu indice moo Ibrahima ne Sénégal gouvernance bi nangam la, nangam pourcentage, mais il faut ñu joxe chiffre, sëñ bi. Mais man li nga xam ne moom la nit ñi di natt bés bu ne, bu ñu ma koy andil ay chiffre la.
Waaw, mais chiffres yeeg li ci marché bi daa wuute.
Du ay pepp, mais faaw ñu koy wax.
Chiffres yi xam
Jërëjëf,
Déedéet, déedéet.
kenn du ko lekk moom te chiffres yu bari yi.
jërëjëf, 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 jërë ngeen jëf. Merci, merci beaucoup en tout cas, monsieur le ministre, ci wuy si bi. Xam naa paquet boobu ma teg noonu ci suuf, ah, monsieur le ministre laa ko dencal foofee.
Waaw, Pape, jërëjëf.
Non, mën nga ko bàyyil foofu bu ñu paree rek. Benn paquet la bu ma ko waajal pour moom ak madame, boo xam ne xam naa Mbacke dina ci kontaan, ndax sajaada la bu ànd ak kurus, bu ànd ak livre ak
Très bien. Kontaan naa ci, kontaan naa ci loolu, kontaan naa ci loolu.
Leen daal xam naa ko moom dafa mel ni teraanga moom njóobeen yi ñoo ci gën a xër mbaakol mbaakol yi.
waaw.
Déet, mbaakol mbaakol yi xër nañ ci.
Non, parce que monsieur le ministre daf ñu won ne vraiment gars yi, xam nga dañu may faral di wax ne sa waa ji bari leen bu ngeen xamoon, c'est-à-dire xam nga nit ki tamit ci domaine bi ñuy liggéey nii, boo amee ñoo xam ne da ngeen di sëkkal liggéey,
Waa, vraiment def na lu rafet. Waaw.
Dëgg la,
ñu lay wan ne yëg nañu la, dafa am solo trop trop trop, day gën a faciliter suñu liggéey. Donte jafe nga jot trop, mais ça fait toujours plaisir de savoir que am na ñoo xam ne quand même bu ñu leen soxlaa ci yitte dinañ disponible.
Ah oui, ah oui.
dëgg la.
Loolee ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ciy gërëm ci woyof bi.
Vraiment def na lu rafet, kontaan nañ ci teewaayam.
Ah Mbacke, jaajëf.
Jaajëfal nañ ko bu baax. Xam naa bëggoon na maa wax ak moom ci marché Diourbel ba li nga xam ne ba mu lakkee ba léegi kenn defu fa dara, maanaam ba maanaam defa nañ ko, mais ubbeeguñ ko laa bëgg a wax.
Déet, déet. Ah, waaw.
Ba léegi ubbeeguñ ko. Bari woon naa ci ay yóbbante lool, mais peut-être beneen yoon dina am.
Waaw, nga baal ma 10 secondes rek.
Waaw.
Commerçant yi dama waxtaan ak ñoom, marché bi pare na, danañ ko ubbi.
Waaw.
Lenn rek mooy nañu waxtaan.
Lu ngeen di xaar ba da ngeen ko bëgg a campagne?
Déedéet, déedéet, jarul ñu ko jarul.
Def leen ubbi ko nag, nit ñi soxla nañ ko.
Waaw, boo ma dégloo ma wax la wala ma bàyyi la nga tontu sa bopp.
Non, dama lay dolli ay laaj li ma yaakaar.
Lenn rek mooy jafe bi, lenn rek mooy jafe-jafe bi. Mooy marché bi nañ déggoo ci naka lañ koy gérer, ndaxte état du jël 500 millions def ko ci marché ba pare ñu koy téye di branché, di dëgg, di ubbi, di def ba mu lakkaat. Loolu Mbàkke du yoon.
Am na solo,
Déedéet, du yoon.
Jërëjëf.
jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Kon xam naa danu soose dana xëcc sama nopp tey parce que publicité yaa ngi war a ñëw te xibaar yi day teew. Ñu ngi lay jaajëf, waa gan ngee ko waral.
Non, gan gee toll noonu, gan gee toll noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, monsieur le ministre, encore une fois ci woyof bi ak wuyu si bi. Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf, ba semaine prochaine.
Kon ba semaine prochaine.
Merci.
Jërëjëfati à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale. J'en profite rapidement pour saluer Ferdinand Coly qui nous a appelé hier. Di ngeen ko gis ci image yi, di ñu remercier également gannaaw bi mu jaaree ci émission bi ak toutes les péripéties yi mu dund. Finalement, il s'en est bien sorti. J'étais très heureux de le féliciter, mon frère Ferdinand Coly.
Da ngay jaajëfal justice su Sénégal parce que rendre nañ ko justice kay.
Dinañ am occasion dellu si waat ci loolu.
Waaw oui, ah oui,
Ak justice au Sénégal, d'accord.
Ça se passe bien bu defee waaw.
Am na solo, am na solo ak la justice sénégalaise. Merci beaucoup. Merci monsieur le ministre, merci à l'équipe technique, l'équipe digitale. Merci à vous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir. Suukaru koor daana dellu si semaine prochaine, inchallah. D'ici là, merci, visez la lune, salut et à la semaine prochaine.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.